الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. ربي يا أحمد على محمد عليه خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير الصلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات. برتني ربي من الإسراك لي قلد اليقين ذا إدراك. إليك وجهت افتقاري أبدا فتغنني ولي قنايا أبدا. ناجيت وهابا كريما برا وليخوض للجنان برا. ناجيت باقيا قديما أنزلا كتاب وليقود نسلا. ناجيت وهابا كريما برا وليقود للجنان برا. ناجيت باقيا قديما أنزلا كتاب وليقود نسلا. يقود لي إلى دخول الجنان وفي الجنان ما تتيب الجنان. لو ختابي راديا عنوان رسولي ومن قلاني لم يوان. ملكتني الكتاب فاحفظ بيا وعمري فض بي يا ربي يا. اجعل كتابك معي حيث أكون يا من لو به إلهي الركون. أنت الذي قدت المساء فاسعى لي ولي قدت اليقين وصا. نفيت فقري لسواك أبدا يا خير مغن بافتقار وبدا. زينت ذكرك بعمري كما زينتني به معيبا موكما. لقنتني يا مالك الألفاظ وبيت رقي عزبك الأفاسا. ترتيل آيات الكتاب يغني عن المكاري بفضل المغني. إن تلاوة الكتاب صرفت لخير الضر العدا فانصرفت. لا ينتهي إلى حياة سوء بسون ربي ولا مزيء. يقود للكتاب ما يسر بلا نهاية ولا أخطر. يسر عمري الرسول الله عليه تسليمات مسلاي. ملكني القرآن رب العالمين.
وخادوا لي الأمين والأمين نفاني النافع نفعا فاقا وقاد للإكرام والوفاقا. خدمة خير العالمين سلبت لي الكرامات ما فانسلبت، يقودني قول الكرام جيم ولسوى نو انتهى رجيم. رديان الله والرسول وآل بدر واتاني سول، فاست حياتي ببقاء الله مع الكتاب والرسول الله. قلبي وديعة لربي واللسان مع الجوار وفس بيسان، يقودني بإسمة للجنة من سانني عن العذاب جنة. يقودني بعصمة للجنة من سانني عن العذاب جنة. ربي فاغنني وبعد اليوم بكرمك وبجاه رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. آمين يا رب العالمين. Adi Ibrahim Touba.
Mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf borom Tuubaa. Est-ce que borom Tuubaa ci borom Tuubaa, borom Tuubaa moroom tuut. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, yéen mi topp Saxum Touba TV, seetub murit yi. Ñoo ngi fii ci kër Soxna Mbène moom Sëriñ Abdou Khadre Mbacké, ci muy dundal bis bi nga xam ne mooy màggaluk Sëriñ Abdou Khadre. Ñu fekkoon fi Soxna Mbène moom Sëriñ Abdou Khadre, di kenn ci njabootuk Sëriñ Abdou Khadre ci soxna yi. Ñu fekkoon ko fii tey mu di ko màggal, ñu àndoon ci ak ay góor yàlla yoo xam ne ñoo nekk fii ci kër gi. Ñu di leen siyaar bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah soxna.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu Saxum Touba TV. Ñu ngi leen di nuyu fii ci kër Sëñ Abdou Khadir, nga xam ne soxna maam Awa Touré mooy seen waajur, ci ki ci mag di soxna Mbène ak soxna Diop ak soxna Aminta Lo. Ñuy nuyu ñëpp nag niñ ko baaxoo defee rek ci at mu nekk. Gannaaw ba nga xamee ne jot nañu ndigal ci seen kilifa gu baax gu tedd gii di sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir, mi nga xam ne moo fi nekk sëñ Abdou Khadir ak mboolem seeni mag yëpp, man sëñ Moustapha ak ñëpp rek, di leen ñaanal yàlla bàyyi leen fi ak njabootu Serigne Touba gépp. Màggal gi fii niñ ko baaxoo defee amul bu amee lu ci soppiku mbooloo mu dolli ko la, macha allah. Loolu nag mooy liggéeyub sëriñ bi, jamono bu nekk rek day dolliku. Waaw, waaye nañ ko daan defee ci sunna, macha allah, noonu rek lañ ko wéyale di defee. Mooy waajal ko ci alquran li nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon ne mooy sama tool. Ku ci nekk rek yaa ngi xëy ci sama tool di ci gont. Te ñu baaxoo ko laltaaye nag ci bépp mbir mu aju ci sëriñ bi, bépp mbir mu jëm ci sëriñ bi, alquran lañ koy laltaayalee. Waaye it alquran it lañ koy dundale. Jamono buñ ci noppee itam alquran lañ koy gungee. Kon mbirum sëriñ bi moom alquran rek la, macha allah. Daara yi santoon nañu leen, ñenn ci daara yi ñu jàng alquran. Waaye itam bi ñu xëyee ci bés bi niñ ko baaxoo defee, daara am na daara yu fi daje ci teewaayu ak kilifteefu sëñ Abdou Lahad Mbacké moom sëñ Moustapha Ceytu Daaru Salaam. Mi ngi nii ànd ak ñun màggal gi ci jamono bu xat nag, nga xam ne jot amut, mu xam ne màggal gi moom mooy màggalam.
Màggalam la mu def ko ne bisam nag. Soxna yi ak ànd ak soxna Jóob sant ko ci bu baax nag, ak soxna Maawa ci taxawaay bu rafet. Waaye macha allah bi muy ñëw, délégation bi mu baaxoo def la defaat. Ku ci mel ni Serigne Cheikh bokk na ci, mi ngi nii teew, ak Serigne Cheikhouna ak Serigne Sidi ak sëñ Abdoulahat Bousso ak sëñ Moustapha Mbacke ak soxna yi soxna Faati Touré Mbacke ak soxna Mbène ak soxna Maguette ak sa waa kër waa Daaru Salaam yi kenn manqué wul, mën naa ne ñëpp nga nii teew. Lépp rek ngir dundal màggal gi, ndax xam nañu ni Sëñ Abdou Khadir li sëñ Moustapha mu sëñ Saliou masa wax, mu ni ku ne xam na ni mujje taxut a yées. Booba da doon wax ba mu yàgg mu mujjee wax sëñ Abdou Khadir daane bu mujjee taxoon a yées Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ñëw gën ñëpp. Waaye Sëñ Abdou Khadir kenn gënu ko, Sëñ Abdou Khadir kenn gënu ko. Wax naa ko fii démb, nee naa ñi mu tasawuf yi, maanaam ñi nga xam ne dañuy dund tasawuf, dañoo war saa su nekk ñuy delloo njukkal Sëñ Abdou Khadir, ndax moo leen ci dimbali. Mën naa ni bu tasawuf daal dundaatee ci kaw suuf laa de, waxuma ay Sénégal gi, ci kaw suuf laa wax, da cee liggéey taxawaay bu rëy bu am solo. Ndax ku ko xool rek, ku xam Sëñ Abdou Khadir xam ni dara lu dul sunna ñoru ko, sunna rek ci lu doon dox ban nañ ko noppee gis. Daa wut faat waxtu, am na jamono bu muy taw sax bañ naan ko Mbàkke de xanaa comme benn yoon rek la te mosoo wuute jàkka ja, ten ko defee ci kër gi. Dégg naa mun leen xanaa xam leen ndox mi taw ci kaw mbubum borom moo gën sawara wi lakk ca kaw mbuum yaramu jàmbur. Loolu li muy tegtale mooy mu xuus ci taw bi, donte yéreem yi day tooy sax mu dem julli ji, moo gën fuuf la jàngale rek. Maanaam ni ab jullit moom daa war a jullite, topp yàlla ci lépp lu mu ko war a topp. Waaw, jàngale na sunna ba tàyyi. Dégg naa mas na ñëw ci barab bi di am ku muy taxawu, am ñuy nuyoo, am ku ñëw daal bàyyi leen nuyoo bi, ndax sëñ bi dafa xaw xat. Mu ne ko di da nga naan bu kenn joxe loxo, waaye nuyoo moom sunna la. Loolu it day jàngale boo xam ne ndax léeg-léeg nit ñi fekk sëriñ ab sëriñ ci mbooloo ñëpp bu ko jox loxo, waaye ci nite boo xoolee da nga xam ne boo ne asalaamaaleykum rek mu doy. Mu jàngale foofu ni kon nuyoo sunna la, ak yu bëree bare yoo xam ne macha allah tegtale leen daal su sopp sunna moom dafa am solo lool, te da cee jeexal ak dund gi mën nañu ne ca 1988 ba fi sëñ Fallou jógee ba ni mu fi jógee moom moo nekk ilimaan ci jumaay Tuubaa ji. Loolu ñu bari na, ñu bari xam nañ ko, waaye dëgg-dëgg solo si mooy njaboot gi mu fi bàyyi, niñ ko doonee sëñ Seex ba ci soxna Aminta Lo mii macha allah, boo koo ci xool da lay jox jëmmi Sëñ Abdou Khadir ci teey gi ak dal gi ak bëgg gi yàlla, waaye topp gi sunna. Fii ne li muy xat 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 fii soxna yi nga gis nii li muy xat xat ñu doon seen bàyyi ci julli lañ, duñ faat waxtu ci màggal gi. Jamono bu julli jotee fi ne boo leen gisul rek am na fu ñu dugg ña ngay julli. Loolu li muy tegtale kon dañoo doon nañ seen baay, te loolu moo am solo. Loolu mooy lislaam moom dooree ba tey. Su ko defee ñu xam ni daa war di sunna dafa war di dund muy yaatu, mooy tax lislaam bi man di dox. Waaw, su ko kenn ku ne xam ne da nga cee war a roy Sëñ Abdou Khadir. Tey jii nag ñu koy fàttaliku, te fàttaliku waaju baax moom dégg ngeen liñ ci wax, tanzilu rahma, inna dikra salihin tanzilu rahma. Loolu dafa am solo. Bis bi it macha allah xam ku ne xam na ni jokk bokk feeñ na ci, ndax bokk yi kenn manqué wut, ñaan it feeñ na ci, te réew mi itteewoon na ñaan. Waaw, macha allah ñuy ñaan ci at mu bees mi ñu dugg, nga xam ni moom Cheikh Abdou Khadir bi at mi teroo rek la daal ñëw jamono, ñu ko ci fàttaliku. Yàlla na yàlla defal ñu barkeb Cheikh Abdou Khadir bi ci at mi, mu barkeel lool ni Cheikh Abdou Khadir barkeele, ni ay mbiram barkeele, macha allah taxawaayam, jaamu yàllaam, ay léppam rek macha allah ni mu barkeele at mi, yàlla na barkeele noonu ay ya ca topp itam macha allah Def noonu. Soxna Mbène daal ak ay rakam nii la ñu wéyal màggal gi ni ko seeni kilifa di defee. Macha allah, alxuraan ak xasida, jàngkat yi gis nga baas bi ñu leen defal, baas bu mucc ayib. Fii ne ci suba ba léegi ñi ngi durus, ñi ngi durus, ñi yëkkati, ñi ngi yëkkati. Macha allah, bernde yi itam ba ñu xëyee ba léegi, macha allah, luñ ci man ñi ngi koy def. Waaw, te bokk na ci ni alxuraan di melal julli dëgg, joxe ñam. Waaw, joxe ñam. Gannaaw ba nga xam ne maanaam fu ñu tudd yàlla nga yëg ko ci seen xol, bu ñu jàngee alxuraan mu doon la ak ngëm yàlla, waaye ca alal nga di ko bokk ak jullit yàlla yi di togg di leen jox ñi, macha allah, loolu dafa am solo te ci loolu rek lañ nekk. Moo tax bis yi mat fonk la. Ñu sant suñu kilifa yu baax yëpp, ñoom seen Abdou Lahad, seen tawaay am na solo lool, macha allah, taaral na bis bi, couleur na ko. Yàlla na yàgg te ànd ak jàmm, ñu yàgg koo fekkee, yàgg koo ànd ak ñoom, te xam ne daal nii rek la. Buñ ci nekkul mën nañoo ne ci leneen, kon nañ ci ne te nekkal ci sëriñ bi ni ko sëñ Muntaxa di waxee. Baax sonn, waaye def leneen it sonn. Kon nañu baax rek te góorgóorlu te sax ci ndigal, tënku ci taalibe bi. Loolu daal mooy lii soxna yi nga xam ni doomi Sëriñ Xaadir lañ tënku te génnuñu ko benn yoon. Koo ci fekk it bu dul màggal gi, maanaam boo ko fekkee mu toog, da nga xam ni neenalu waxtu wa nga ko fekke. Waaw, jaamu yàlla rek. Waaw, kon ñu ngi guddal te Babacar mi macha allah ku xam la ci li ñuy wax ni mu war cee am luñ ci andi ci wàllu histoire bi, surtout leeral tuuti càllale gi tuuti sax, macha allah, loolu dana ci am solo. Moo tax xam naa dañuy bëgg rek ñu jàllale kàddu gi ci moom tey jégaluwaat bu baax a baax Cheikh Abdou Lahad. Suñu kàddu yii kat wax dëgg yàlla xam naa ne ñàkkul lu ci nëx, waaye ñu jàppee ko ki doon wax rek ni doomu aadama dong la soo xam ne daa walla mi ko te bayul xam-xam, waaye at yi ay atam néew lool. Lu ci mat nag ñu barkee loo ko te sëñ bi rek tax. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina wa salaamullahi aleykum wa rahmatuhu ma al baraka.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ginnaaw bu nu sante yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaan Serigne Abdou Khadre sunu borom yokk ay leeram, di ñaan sëñ Abdou Khadre Mbacke suñu borom yokk ay leeram, te màggal gi luñ fi ñaan rek suñu borom def ko, nangul nu ko. Waaye nag di santit nag ki nga xam ne nii nag moom lañ fi fekk si, muy soxna Jóob Mbàkke mi nga xam ni doomi Serigne Abdou Khadre Mbàkke la, waaye nag ñu jox ko doomi Serigne Moustapha Ceytu. Ku xam sëñ Abdou Khadre, xam sëñ Moustapha Ceytu, xam ni lii du neen, ndax ñoom ñaar bokkoon nañ benn néeg ci jenn daara fii ci Gédé Bousso. Kon lii sunu boroom rek moo ko mën. Màggal gi nag sëriñ bi bi muy ñëw dafa ànd ak ab délégation di mbokkam, nga xam ni waa kër sëñ Moussa Mbacke Ceytu mënoo cee xam ñu bokk ndey ak baay, ñu toog rek góor ak jigéen, day mel ni ñoom ñëpp ñoo bokk lépp, ca nan leen yare rek la. Waaye tamit lislaam jamu leen, aqiiqa jamu leen, sariya jamu leen. La àndal daal di ñëw fekk si soxna si. Soxna seet di ku neer a fekk si, di ku yaru, di ku amu yar, ku am diine, ku am lislaam. Ndax du ma waxal kenn ko nit loo xam ni man gisuma ko, ndax yàlla dafa dogal, sunu borom dafa dogal lii may wax maak moom ak yàlla rek la. Benn bis damaa toog maak sëriñ bi ñuy waxtaan, mu ne ma demal seeti ko. Ma dem seeti soxna si, dama ko fekk mu muuru yor kaamir. Kon yow lii rek nga mën a mel. Ngeen am ak mbokk nag, ndax moom ci kër ndeyam ak kër baayam ay nijaayam, yaayam di bàjjanam. Sëñ Moussa Ceytu nag doom ju mu am ak moroom ma danoo bokk nijaay, ndax moom boppam rek la jël, ay mbokkam rek la jël. Soxna Fatou Touré ngi nii toog di seen mag ju jigéen. Gis nga sëriñ Cheikhouna Mbacke mu sëñ Amidoun, mu sëñ Amidoun, mu sëñ Modou Mamoun, mu maam Cheikh Anta, di wóllëre sëriñ bi, di kenn ci moom. Gis nga sëriñ Moussa Mbacke mi moom sëriñ Sam, man keroog ba mu njëkkee ñëw ci sëñ Moussa Ceytu, sëñ bi daal di koy jiite taakusaan. Defe naa ba taakusaan jotee, sëñ Moussa yow mii laa fekk ca buntu ba nga toog. Kon ñii man xam naa leen. Di ñaan nag màggal gii sunu borom ci boppam lépp luñ ci ñaan sunu borom daal di koy def. Waaye sëñ Laat, yow sa kër maam du nu gàtt ci alxuraan, te sëriñ bi bu damel doon riir di ñëw, bu damel doon riir di ñëw it Dun daw ndax soxna Jóob mii nga xam ne dana la koo jox ngeen bokk nag balay sa buri sëñ Mbàkke Maaram Abibulaay Mamadul Xayri Mamadul Kabir sey Mbàkke Ousmane almaami soxna Mbàkke di seen maam. Ba loolu weesoo nag da ngeen a bokk nag rek nag dëkk Kokki ak Ndaam. Soxna moomi soxna maam Aw Touré mooy waajuram, soxna moomi Jóoba ci ko jur, Yaabaa ko jur, Samba Ceelaa ko jur, Ahmadou Aminta Yàllaa ko jur, Njaga Isaa ko jur, Modou Faaxu Jaa ko jur, Matar Ndumbe ko jur. Soxna Koddu Jóob la sa yaay tudd, Matar la baayam tudd, Mor Jóoba ko jur. Soxna Buso Faalo ma Jaxate Faalo bokk ndey ak baay, Faalo waccit waccit ma Jaxate Faalo Modou Faat ma Siré Xuju Kumbaa ko jur. Ngeen am ay mbokk yoo xam ne da ngeen faa daje. Gis nga taawub néeg ndeyam a ngi di toog, waaye soxna Fatma la ñuy jooy te noppeegunu, yaay Ndey Njaay mee toog. Nga xam ne yéen damay wax ne mbooleem lu Sëriñ Modou Moussa Mbacke naaloon ci diine ji ak bëgg réew mi, waa këram njabootam gi ñoom faf nañ xool loolu. Xam-xam ba ak diine ja ak wilaaya ga koo ko ci xool rek da nga ko ci gis. Soxna Maye nga nee toog moom sëñ Moussa Ceytu, gis nga soxna Mbeena nga nee toog moom sëñ Moussa Ceytu. Sëñ Moussa Ceytu nag moom Matar Ndumbe, soxna Magat moom sëñ Moussa Ceytu dama ko miinut, waaye gis nga Matar Ndumbe moo tuub la woon saasum Koddu kër Ndumbe, ndax saasum Koddu kër Ndumbe ak déggeen Koddu kër Ndumbe ay lingeer la ñu woon. Damel Amari Ngoone Ndeela bi mu ñëwee Ceytu nag moom moo leen sancal bi Bawol ak Kajoor, bi Kajoor ak Bawol dajaloo daal di def Damel Amari Ngoone Damel Teeñ, dañu dinaa fi def lu fi benn damel ak teeñ mës ta def, ndax dinaa fal saasum Koddu kër Ndumbe lingeer, danaa fal déggeen Koddu kër Ndumbe lingeer. Saasum Koddu ñu jox ko Matar Ndumbe mu am ci assa saasum ak Binta saasum, as saasum dem ndaam am fa faalo, faalo ñëw ci Mudu Faat moom Sëriñ Xuju Kumba am fa ma Jaxate faalo soxna Busa faalo, ma Jaxate am waccit ma am faat moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma moom lañ duppee kii toog. Soxna Bousso Faalo moo jur Faat Diop Masamba ak Magam Diop Masamba. Faat Diop Masamba moom lañ jox maam Cheikh Anta, Anta Ndiaye Mbacke, Ibrahima Awa Ñang, Maara Mbacke moom sëñ Moussa Ceytu. Ku mas a yàq ay waxam ci mbooloo da nga ko defar. Dërëm ak milliard la yemale woon. Mus ta lekk daray gouvernement, mus ta lekk daray buur, man maa fekke. Kon màggal gi sëriñ bi dañ lay sant nag, ndax sëriñ bi foog nu sant, ku santul da ngay xarab, ndax Yàlla mënoon na laa booleeg soxna si. Wax dëgg Yàlla soxna si soo ko seetaanee dana màggal, waaye nag dangaa def sa doole, def li nga man, yow ni nga toll rek ngay defee. Bëgg ko nag, yiir ko, jàpp ko. Soxna seet di ku neex a bëgg nag, amub yar lool nag, fonk nag say mbokk. Kon nag Mbàkke, yàlla na leen Yàlla lafal cat, ñu yàgg a teewe màggal gi. Ñu ngi ziar sunu doom soxna Daba bu baax a baax mu sëñ Abdou Lahat di kontaan. Kon nag dañuy jël kàddu gi rek jox ko kenn koo xam ne nii ci kër gi la, muy Serigne Moussa Mbacke. Serigne Moussa Mbacke moo leen di nuyu, di kenn ci sëriñ bi.
Waaw, di nuyu jiital nuyu bi turu sëñ Cheikh mi nga xam ne moo kilifa jataay bi.
Nee na mi ngi jiital nuyoo bi ci turu Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi.
Ci jigéen ñi ma ci jiital soxna Fatou Touré Mbacke.
Nee na ci jigéen ñi mu ciy jiital soxna Faat Touré Mbacke.
Waaw, li ma ci mën a def ci ay témoignage ci sëñ Moustapha Ceytu moom nga doon tudd moom dana yomb lool lool.
Nee na lim ci mën a def ci ay témoignage ci Serigne Moustapha Ceytu, nee na Serigne Moustapha Ceytu bu ko doon tudd dana yomb lool.
Waaw, ndax mën naa cee nett lu bari loo xamante ni sëñ Cheikh mi du ko ñemee weddi, sëñ Laat mi du ko mën a weddi.
Nee na mën na cee nettali lu bëree bëri loo xam ni sëñ Cheikh mi toog du ko weddi te sëñ Abdou Lahat mi toog du ko weddi.
Waaw, ndax man fa laa xàmmee.
Nee na moom fa la xàmmee.
Waaw, ndax turandoo bu sant Mbàkke moom yaakaar naa man mii la ci njëkk am.
Nee na turandoo wu sant Mbàkke, nee na sëñ Moustapha Ceytu moom mii la ci njëkk am.
Bu ma mag boog sëñ Cheikh mi xamu ko xam.
Nee na bu ko mag nag sëñ Cheikh mii xamu ko.
Sëñ Moustapha nag moom lu ci nit wax rek am na loo ci bàyyi.
Nee na Sëriñ Moussa Mbacke Ceytu lu ci nit wax am na loo ci bàyyi.
Moo tax ñunu neen rek ñoo fi nekk.
Nee na ñunu neen rek nag ñoo fi nekk.
Waaw, mbokki kese.
Nee mbokki kese.
Waaw, te jot dafa yomb,
Nee jot dafa yombul.
temps dafa cher.
Nee temps dafa cher.
Waaw, te nit ñi kenn mënu leen jënd, kenn mënu leen
Nee nit ñi nag kenn mënu leen a jënd.
Kenn mënu leen luye tamit.
Nee kenn du leen luye timit.
Waaw, sëñ Laxaat mii nag
Nee sëñ Abdou Lahad mii nag
nekk ku baax di kenn ci man.
nee doon ku baax di kenn ci moom.
Fi ñu jaar bare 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 bare.
Nee na fi mu jaar ak moom mu bëri lool ba mënu koo lim.
Sëñ Seexu naa mi xam na ci lu bari.
Nee sëñ Cheikhouna mi xam na ci lu bëri.
Moo tax daanaka bi màggal gi amee moom ñu bàyyi suñu yitte ñun ñëpp jóg ñëw.
Nee moo tax bi màggal gi amee ñu bàyyi suñu yitte yépp ñëw.
Soxna si tamit nekk nit ku baax ku yiw.
Nee soxna seet doon nit ku baax nag, ni doon nit ku yiw.
Waaw, loolu taxoon tamit bi bis bi amee rek ñu ne ñun ñëpp nañ ñëw tamit
Nee looloo taxoon bi bis bi amee mu ni ñoom ñépp nag nañ leen def délégation rek nag daal di wuy ji daal soxna si
ngir jëm sëñ Abdou Lahad.
ngir jëmmi sëriñ Abdou Lahad.
Waaw, baax nag moom yombut ci jamono ji.
Nee baax nag moom yombul ci jamono ji.
Waaw, yéen ñi nag yéen wax ne Maxtaar naan fi mu ne nii fu ndox daan taa boo demee fekk fa.
Fa tepp tepp, waaye loolu mooy gàcce gal.
Nee na nag ñun ñii ñooy wax naan fa ndox daan taa boo fa demee fekk fa tepp tepp, waaye nag loolu gàcce la.
Fa ndox daan taa moom boo fa demee da ngaa war a xuus.
Nee fa ndox daan taa boo fa demee da ngaa war a xuus.
Ndax tepp tepp kenn mënu koo naan, kenn.
Nee tepp tepp kenn mënu koo naan, kenn mënu koo sangoo.
Boo ci jaaree mu yàq say yére.
Nee boo ci jaaree day yàq sa yére.
Sëñ Moustapha dem na nag, mais bàyyi na fi ñu baax.
Nee Sëriñ Moussa Mbacke Ceytu dem na, waaye bàyyi na fi ñu baax.
Waaw, te bàyyi fi lu baax li muy am am solo.
Nee bàyyi fi lu baax li muy am am solo.
Bàyyi fi ñu baax ñu ko mën a taxaw ko gën.
Nee bàyyi fi ñu baax ñu ko mën a taxawoo gën.
Tey boo demee ca kër gi ak penc mi,
Nee boo demee tey ca kër ga ak pénc ma, Nee di nga xam ne nag bàyyi na fi ñu baax.
di nga xam ne bàyyi na fi ñu baax. Ndax loolu rek mooy li continuer ba nëgë ni.
Nee loolu nag mooy li nga xam ne nii mbaax googu mooy continuer ba nëga ni.
Waaw, ñun nag ñu ciy sant Yàlla bu baax biñ fa jaaree ci.
Nee nag ñoom ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax biñ jaaree ci tànki Sëriñ Moustapha.
Ndax indi wuñ fa suñ bopp ñun.
Nee moom andiwu fa woon boppam.
Tuddewuma ko sama bopp.
Nee tuddewu ko boppam.
Sama waajur ma fa andi woon.
Nee waajuram moo ko fa andi woon.
Ñu bokk maam Seex Anta mu mag ko.
Nee ñu bokk maam Cheikh Anta mu mag ko.
Mu xam ne kii fullaa ngi ci moom ak fayda ak jom.
Nee mu xam ni Sëriñ Moustapha fulla ak fayda ak jom mi ngi ci moom.
Ñu ëppoon ci njabootam moom la leen jox.
Nee ba ñu ëppoon ci njabootam Sëriñ Moustapha la leen jox.
Ba mu fay nekk nekk fa maam Seex Anta lu ñu wax mu ne dem leen ci sëñ Moustapha.
Nee ba mu fay nekkit doon maam Cheikh Anta lu nu ko mas a wax rek da leen naan dem leen ci Sëriñ Moustapha.
Njabootu maam Seex Anta gépp gépp ku ko tuddewul doom.
Nee doo njabootu maam Cheikh Anta gépp.
Ku ñëpp ku ci tudde na ko ci doom.
Nee na ñëpp tudde nañ ko doom.
Ndax nawloo jikkoom.
Nee ndax nawloo jikkoom.
Te loolu ba tey rek mi ngi ci kër gi.
Nee ndax loolu ba tey nag mi ngi ci kër gi.
Mbokk boo gis nag dana am féete moom.
Nee mbokk goo fe gis nag dina am féete, day xañe wërsëg, ragal féete.
Sëñ Abdou Lahad mi moom day sama féete.
Nee sëñ Abdou Lahad mii nag day féeteem.
Waaw, loolu moom mooy li Yàlla dogal.
Nee loolu la Yàlla dogal.
Sëñ Seex ngi nii toog, buñ masaan bëgg ci sëñ ba dara sax,
Nee sëriñ Cheikh a ngi nii toog, buñ masaan a bëgg dara ci sëñ ba sax, Nee moom mii la ñuy jiital.
man mii lañuy jiital. Buñ bëggee mu gaaw.
Nee buñ bëggee mu gaaw.
Ndax bëgg gu ma sëñ bi bëggoon.
Nee ndax bëgg gu ko sëriñ bi bëggoon.
Loolu rek daanaka doy na daal, buñ toppee wax ji moom ak temps bi daanaka
Nee na bu nu toppee wax ji ak temps bi day xat.
te liñ bëgg seede lépp xajut ci.
Nee te liñ bëgg a seede lépp xajut nag ci bis bi.
Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla ñi fi teew ñëpp rek,
Sëriñ bi nee na ñu ngi ñaan Yàlla ñi fi teew ñépp.
Yàlla defal leen jàmm ak ñu teew ko.
Nee sunu borom defal leen jàmm ban teewe ko ay ati at.
Salaamaaleykum.
Ne asalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Bi nga daaneelee rek la sëñ Bolle Mbay egsi, nga xam ni man sama fans la. Kon màggal gi Yàlla nañ ko fekkee ay ati ati at, te ñëpp nag ñaan ne sëñ Abdou Lahad Mbacke ak njaboot sëñ Moussa Ceytu Yàlla nañ fi yàgg lool te wér. Sëñ bi loo man ren Yàlla nga ko mën déwén. Ñu ngi lay ñaan di ñaanal sëñ Cheikhouna, di ñaanal soxna Jóob, di nit ku baax. Yow sëriñ bi doo gëdde doo bodde, koo am démb am nga ko tey, desoo ginnaaw, kenn yóbbaalewu la.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.